Amis chers internautes Public SN TV, nuyu leen, rafet lu baax a baax seen ànd ak suñuy programme Public SN TV. Tey ñu ngi Grand Dakar, gannaaw nag ba tabaski bi desee lu nga xamante ni matatul sax 30 fan, maanaam jours yi moins 27, ñu ñëw fii si Grand Dakar nag seet si daral bi nga xamante ni ñoom ñooy jaay li nga xamante ni moo di ay xar. Fii nag liñ fi mën a nemmeeku léegi léegi lay doon, dinañ leen dégtal ñi nga xamante ni moo di jaaykat yi, mais également aussi ñi nga xamante ni dañoo ñëw si jënd si, sécurité bi également aussi ak xont beeg yu ni mel yëpp, dinañ leen dégtal seen micro, ñu daal di joxe seen xalaat par rapport ak li nga xamante ni moo di njëgal xar yi, mais également aussi tabaski bi nga xamante ni li si des matatul sax weer. Léegi léegi lay doon, ñu ànd ak ñoom.
Salaamatulah, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax, alhamdulilah. Ñu ngi tudd Ayna Diop.
Dañu ñëw seet si leen si daral bi, ngay jaaykat fii nii, lan nga ñu mën a wax si xar yi?
Waaw, xar yi de moom génn nañ moom, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee rek. Waaw, mu ngi xar yu baax, xar yu rafet, macha Allah. Waaw, xar yi moom ñu ngi daal, client yi daal la ñuy xaar pour ñu ñëw juger seen bopp, incha Allah.
Yan genre xar ngeen di jaay? Xaru yar la wala xaru coggal wala xaru pël-pël yi?
Waaw, ñu exclusivement nag xaru yar la ñuy jaay, xaru exclusivement xaru yar quoi.
Est-ce que mën ngaa ñëwaat si prix xar yi, par exemple fan la commencé ak aussi fan la yem ak ku am ñaata mën a am xar?
Bon, ñun nag suñu politique mooy ñëpp am xar ci prix bu mu gën a yombee. Bon, instant bi nag ci gétt gi actuellement, heure bu ñu wax nii, am na fa xaru 150 000 ba 1 500 000.
Par rapport ak atum daaw mi aussi, est-ce que prix yi am na évolution wala bu fekkee ne dafa wàññeeku?
Bon, évolution, je sais pas, mais à notre niveau moom, le principal problème mooy jaay bi moom. Daaw teel na tàmbali, mais ren moom xaw na taxaw daal. Waaw, xaw na taxaw. Bon, ñi xaar na client peut-être, xam naa situation dëkk bi moo tax, xam nga, mais am nañ yaakaar ni que bu ci kanamee tuuti dina avancer quoi, incha Allah.
Est-ce que laxasoo leen jaan si xar yi?
Xar yi moo métti rek, ndax soo xoolee xont yi, kooraay Mali 18 000, 17 500, xaw ma 18 000, saako ngooñ 5000 francs. Xam nga kooku ko dundal nombre xar bu toll nii. Ah, waaye nag am na ñoo xam ne bëgg nañ lu baax, su ñëwee xool xar yi xam nañ ne ñu ci sonn nañ ci, dañ ci def njëg bu ci jar bu ci war.
Ripaas bi wàññeeku na de.
Ripaas bi wàññeekuwul de. Ah, wàññeekuwul de. Kon ñun gisuñu ko, ñun wax dëgg Yàlla gisuñu ripaas wàññeeku, wax dëgg Yàlla gisuñu ko, waaw.
Waaye fii aussi daanaka mën nañ ne boo seen gétt gi fi mu ne nii, sécurité bi, est-ce que bokk na si li nga xamante ni mën na leen indil ay jafe-jafe?
Non, alhamdulilah, fi moom ñu sant Yàlla bu baax, ndax tout le temps dañuy gis police dañuy def fii ronde, te yenn saa dañuy taxaw fii di contrôler oto yeeg yooyu noonu. Donc pour l'instant daal moom police moom wax dëgg Yàlla moom ils font du bon travail, macha Allah, waaw. Mais nag moom xam nga kaaraange moom du doy, donc ñoom nu ñu gën a mën a ñëwee rek, ñu gën a def ronde rek, day gën a baax, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Yàlla baax na, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Parce que dama njëkk a laaj bu mag, mu ne ma 2 millions, ma waxaale fay ko 500 000, mu ne ma dafa ndaw, ma yokk fay ko ba 750, mu ne ma daal boo defee 900 ma jaay la. Dama nekk nag di xool ba xam en fonction li yenn sama poche dinaa ci mën a génnam déet, waaw.
Ah, yéen est-ce que du yéen yéenay sonal seen bopp xar yi nii, macha Allah, est-ce que doo leen xool rek?
Waaw, non, bii du pour tabaski bi, dafa am sama benn kilifa bu ma ko bëgg a may, moo tax kooku dama ko yàgg defal teraanga te vraiment jënd ma lu ne, xar bu mag rek laa ko mën a jëndal, incha Allah, waaw.
Mais xar yi noo ko gisee nag, suur nañ wala?
Suur nañ moom, suur nañ. Kii moom soo ko xoolee di nga xam ni xont na xaram yi trop, malgré dëkk bi métti na, waaye vraiment boo xoolee ay xaram di nga xam ni lekkul bàyyi leen daal, di nga xam ni lekkul bàyyi leen.
Dem nga si yeneen gétt yi itam wala?
Ah, demaguma fenn, maa ngi doog a génn parce que dama amoon rendez-vous ci ginnaaw fii, ñu jox ma faf, ma ñëw fekk gars yi pause, ma ne xaaral ma toog fii di waxtaan xoolaale xar yi, ci laa ne xaaral ma lambale prix yi ba xam daal.
Waaye est-ce que Ousmane, soo jëndee itam fi mu ne nii kër ga sécurité lool noonu itam mbaa du?
Non, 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 man su ma jëndee dama ko fi bàyyi, dama ko fi bëgg a bàyyi, waxtaan ak moom, jox ko xont mu téyel ma ko ba jour bu ma koy yóbbu rek ma yóbbu ko.
Loolu wóor na mbaa dina am garantie?
Waaw, damay jël photocopie carte d'identité, damay photo carte d'identité mu defal ma décharge, comme ça léegi su ma ko téyee su may ñëw di ko jël si àndaale décharge bi.
En tout cas fête bi itam, tabaski bi par rapport ak daaw buñ ko mënee méngale si koppar gi, poos bi, est-ce que nekk na loo xam?
Moom yaakaar naa kenn dootu ko naatable, ndax daaw la fi newoon ak ren am na différence bu baax a baax a baax, parce que déjà pour nga dajale montant bi rek pour jënd ko metti na lool lool lool, parce que secteur yëpp dafa am dafa sooxe daal, secteur yëpp dafa sooxe, waaw, dafa sooxe. Waaw, nii nii may wax ak yow sax, sama xaru tabaski kër sax toppatoogu ma ko.
Waaw, ndax dëkk bi vraiment daal dafa métti, mais comme kii sama kilifa la boo xam ne yàgg naa koo jëndal xar, ma ne xaaral ma jëm ko lijjanti ba pare, man après ma doog a toppatoo pour man.
Ban message ngay lancé yeneen père de famille aussi?
Waaw, yeneen père de famille daal, li ñu leen mën a lancé mooy su fekkoon ne que mën nañoo teel a déplacé wu ñëw ci xar yi, parce que d'après li ma ko gisee nii, xam naa ni xar yi niru nañ lu jafe, te ni ma gisee yarkat yi, dafa mel ni nombre bi ñu doon yar ak li ma gis nii am na tuuti différence. Waaw, daaw, diggante daaw ak ren am na différence. Waaw, jërëjëf.
Maaleykum mbokk taalibe, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Ñu ngi nii seen daral bergerie Fatima. Comme ni ñu ko gisee rek, chaque année ñoo jaayee xar. Man moom, man maay toppatoo xar yi, li jëm si may xarit lekk ak di leen may naan, di leen sang, di leen xool. Maa fi nekk daal di gérer xar yi. Fii moom, ku bëgg xar bu baax, xaru yar bu baax rek lépp, wala xar bu yomb rek, mën ngaa ñëw fii si bergerie Fatima. Mi ngi nekk.
Xar fan la commencé ak aussi fan lay?
Amee fii moom loo am xar, am na xaru 700 000, am na xaru 500, am na xaru lépp. Loo am rek am xar.
Xaru 60 000 am?
Waaw, fii moom loo bëgg rek, lu waaye am rek am xar bergerie Fatima. Waaw, xaru yomb la ñuy jaay. Pare.
Xaru lan la, coggal wala yar wala?
Ay xaru yar yu baax, ay xaru yar yu baax. Am na ay laadum aussi, am na ay bali bali, am na lépp. Fii moom lu waaye am rek am xar moom. Waaw, xar yaa ngi nii, mi ngi nekk casino la nekkee rek.
Léegi xar yi aussi, sécurité bi ak yooyu noonu, mbaa sonalu leen?
Waa, sécurité bi, xam nga rek, des fois guddi gi nii am na ñu fiy veiller di surveiller xar yi. Xam nga rek dëkk bi wóorul, mais am na ñuy xool xar yi daal, ñu bëri nekk si guddi bi rek ñu koy xool.
Teeloo leen a lal wala?
Ah, mais comme que ay xar yu mag lañ, foog nga teel a génne pour teel a jaay. Am na yoo xam ne sax jar na ba pare, mais dañ leen bàyyi fii rek pour ñuy rafetal, mais am na yoo xam ne nii jar na bu yàgg. Waaw, merci waay.
Salaam Fall, ziar naa la. Tawfeex.
Tey ñu fekk la sa daral ngay jaay xar, loo ñu mën a wax si xar yi?
Waaw, xar de yaa ngi nii. Problème bi ñu njëkk am mooy problème espace ba pare. Moom la Ndakaaru yëpp di jooy. Xont gu seer, xar yu seer. Waaw, loolu daal laa mën a waxagum ba nga laaj ma leneen.
Laataa ñuy ñëw si problème espace bi, ñu ñëw si njëgal xar yi.
Ñu ñëw ci.
Njëgu xar yi, xar ñaata lay jar?
Waaw, fii ñi ngi am xaru 150 ba 1 million, waaw.
Clients yi naka lañ def, ñu ngi ñëw en masse fi mu ne nii wala?
Bon, man dama am trois types de clients yoo xamante ni su ma génnee, parce que man damay def un mois 10 jours ba un mois 20 jours ci biti, parce que dama am trois types de clients. Dama am client bi nga xam ne day jënd si man dem jaayiwaat, am client boo xamante ni day jënd si man pour yaraat pour déwén, am client boo xam ne day jënd si man pour Tabaski. Donc yu mel noonu, soo ko bëggee, faw nga teel a génn, nga xam ne ni yow di nga mën a dàq bénéfice ci ki ñiy dem jaayiwaat, dàq bénéfice tamit si ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem rendi ji wala ñiy dem élever ji waat. Moo tax dañuy teel a génn daal. Donc prix yi abordable na, am na yoo xam ne moom day cher par rapport ak race bi quoi.
Waaw, client yi jënd di jaayat, loolu dina leen sonal de, sëñ bi, wala?
Non, du leen sonal, parce que maanaam tey man su ma jëndee benn xar di ci xaar bénéfice 50 000, ma jaay ko am si 20 000 wala 25 000, moom mu dem jaay ko am si 20 000 wala 25 000, mooy gën ngay téye xar di si xaar 50 000 ba ñu ne suba la Tabaski wala gannaaw suba la Tabaski. Waaw, donc su ma jaayee xar boobu am ci 25 000 wala am ci 20 000, li ma ko jaayee dinaa mën a dem jëndaat beneen xar dàq ci kooku 20 000 wala 25 000.
Mais xar yi xaw na seer de, lu waral loolu? Ripaas bi la wala espace bi da ngeen ko luyee wala lan la?
Non, déjà dañuy am problème mu espace, loolu benn la, am problème mu aliment, ba am problème ak léegi sous région bi ñu indee seen xar yi, prix bi ñu koy jaayee. Da nga daan gis, man première fois bi may jënd xaru nigérien yi, maa ngi jëndoon benn couple 165 000. Bu góor bi dikkee ma 85 000, bu jigéen bi dikkee ma 80 000. Mais jamono jii nii may wax ak yow ak léegi def na 10 ans. Xar yooyu ma doon jëndee 80 000 wala 85 000 il y a 10 ans, jamono ji boo ko bëggee jënd yar ko, lu mu néew na da nga ciy def 250. Donc loolu déjà day créer problème ci par rapport ak njëg bi ngay jëndee xar bi au départ, ñëw aliment bi ñëw waxi noppi. Ba pare tamit ministère bi tamit te dimbaliwuñ ñu, dañuy bàyyi ba Tabaski des une semaine wala des 10 jours ñu doog ñu indil ripaas subvention bi. Donc xam nga loolu day métti ci koo xam ne day def presque un mois et demi wala un mois ci mbedd bi, mu des 10 jours ñu indil la ripaas bi. Te bu ñu desee 10 jours day fekk na maanaam yow li nga waroon jënd ci xont jënd nga ko presque daanaka ba pare. Donc loolu yëpp bu ñu ko saytoo, yaakaar naa ni dinañ mën a améliorer par rapport ak prix de vente bi ak prix d'achat bi.
Mais ripaas bi wàññeeku na de, Baye Fall?
Non, ripaas moom wàññeekuwul, Peut-être prix bi dafa xaw a stable, yii yokk, yii xaw a wàññeeku, waaye ngooñ moom moo wàññeeku, wax dëgg Yàlla. Waaw, ngooñ wàññeeku na bu baax. Te bu la kenn nax, xar moom, xar bu suur moom ngooñ la, mooy base bi. Xar bu lekkee bu suur ci ngooñ day mën a ruminer waat, facilité digestion am day tax boo tegee ripaas bu ko lekkee rek automatiquement biir bi day génn te day gaaw a defar. Donc ñu ngi ciy sant bu baax nag gouvernement bi ci effort bu ñu def ci béykat yi par rapport ak gerte bi, parce que sentir nañ ko ci gerte, ci ngooñ bi. Fu mu ne nii am na ñuy jaayee 4000, 4500, 5000 ba 3500 sax am na. Donc ñun bu ñuy këpp ngooñ bi duñu calculer xar bu ñu lekkee ci ngooñ ba doy, li ngay doxee ci ripaas du bëri.
Coggal gi mbaa du leen sonal? Gars yi dinañ importer de ay xar yu bëri sax, dégg naa ñu naan 800 000 têtes.
Non, coggal gi moom wax dëgg Yàlla mun ñu sonal, ndax yow tey kii di tabaskee coggal, ala kulli aali coggal rek lay tabaskee. Kii di tabaskee xaru yar, boo ko tegaloon 10 coggal, tegal ko bis 10 xaru yar, di benn xaru yar lay ba tegal ko benn xaru yar, benn xaru yar boobu lay jël yem ci. Donc type d'achat, type de clientèle bi bokkul, type d'alimentation yi xar yi di lekk bokkul, qualité de viande bi ngay am tamit du bokk. Donc xam dëgg nekk ci élevage xam na ni coggal yemul ak lenn, waaye comme dañ nekk ci dëkk boo xamante ni dañu nekk en voie de développement, ñëpp tolloowuñu, seen gafaka tolloowul. Donc il faut nga am catégorie yëpp. Coggal gi day arrangé ñu bëri, parce que fu mu ne nii moom Sénégal lu Yàlla xam doy na.
Beneen affaire bi itam mooy daanaka ñu bëri dañuy yar de sama genre gii, dañuy am benn poqus bu ndaw di fa yar seenum xar.
Waaw, loolu nag li ma ci faral di indi comme conseil, Sénégal ñun dañu baaxoo bëgg a beru liggéeyal suñu bopp. Loolu du lu avantageux. Maa ngi ciy waxtaan ak ñi ma nekkal fii, ma ne leen tabaski su passé dañu war a ut benn espace, nekk 10 personnes, ku nekk bu indee 5, 6 wala 10 xaram ñu teg, ñuy bokkandoo coono bi, di bokkandoo aliment bi, di bokkandoo yar bi. Boobaa dina gën a oyof si ñun, dina tax maanaam coût bu ñu war a def, parce que dañu ne en élevage plus ngay am en quantité de mouton, moins ngay dépenser en xont. Donc li lay mën a indil quantité tey, yow daanaka bu fekkee mënuloo jënd 20 xar, waaye boo leen nekkee groupe 3, 4 personnes ngeen dajale jënd ay xar, xont bi dina yomb si yow, coono bi dina wàññeeku, coût de financement bi tamit dina wàññeeku sa côté. Donc li ma ciy conseillé éleveurs yi, bu ñu nekkee ci benn koñ ñu créer ay groupe, def ko ay groupe 10 personnes, dina gën a mën a yombal seen élevage daal. Jaajëf.
Salaam, ziar nañ la.
Da nga ñëwoon jënd si xaran?
Waaw, dañ ñëwoon xool xar yi.
Noo gisee xar yi ak sa poos?
Waa, xar yi moom jekk nañu moom, macha Allah moom. Mais amaana dëkk bi moo xaw a jage di rek ba des fois da nga yor li nga war a yor sax pour xar, xam nga, mais doo am xar bi nga bëgg. Da ngay gëmm jënd te Yàlla tax rek, xam ni suñu borom moo ko santaane. Mais bu ñu sañoon ñun ñëpp day jënd xar bu baax yóbbu ko ci njaboot gi. Waaw, ku nekk gis ci boppam. Waaw, ku nekk gis ci boppam.
Mais bëggoo xaru coggal de, xaru yar nga ñëw seet si de. Ñaata nga yoroon si poos bi?
Waaw, dëgg la moom, amaana am na lu ma yor nii ci sama poche, bëggoon naa ci xar. Yor naa benn 200 000 boo xam ne dama bëggoon benn xar, mais xool naa xar yi nag, maa ngi ñoom jubawuñu, ndax xar yi moom cher na. Te man tamit dama leen di comprendre, ndax xam naa ne dund bi tamit dafa cher, dund bi dafa cher tamit, waaw.
Est-ce que teeloo ñëw jënd si xar sax, tabaski bi des na 27 jours?
Mais am na loo xam ne lu ma nu nga koy waxee, lu am bés jarul ñu koy toog di ko xaar wala di ko kii. Boo ko jeexoo rek war nga ko mun a def quoi. Man loolu laa gëm, waaw, war nga ko mun a def.
Da ngay jënd bàyyi fii wala da ngay jënd yóbbu?
Waaw, xam nga kër yi amatuñu espace nag, kër yi amatuñu espace, moo tax da ngay jënd bàyyi fii ba ne suba la tabaski nga soog a ñëw récupérer sa xar, waaw.
Am na sécurité bi mbaa dina am foofu noonu?
Waaw, macha Allah, macha Allah, fii moom gis naa fi sécurité moom. Waaw, gis naa fi sécurité bu baax a baax baax, waaw. Jërëjëf waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon mu ngi noonu, gis nga gétt yi nga xamante ni dem mën nañ leen fa par rapport ak tabaski bi nga xamante ni li si des matatul sax weer. Daanaka ñoom jaaykat yi nag ñu ngi frotter les mains, ndaxte luñ mën a jàpp mooy seen xar yi xaaj bi yëpp daanaka jar na, mais également aussi clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax. Mais lenn rek mooy problème bi, ñi nga xamante ni moo di jëndkat yi aussi ñoom dañu jàpp ne xar yi dafa seer par rapport ak atum daaw mi. Loolu nag daanaka firnde yi bëri na, li ko waral rek bokk na si secteur yi nga xamante ni si bëree bëri fi mu ne nii mbir mi daanaka métti na ba yegg si lool. Waaye luñ si mën a wax rek, nañ jàpp ne tabaski bi daal dinay des lu manqué daanaka weer boo xamante ne nii ay bés képp nag moo daal di des si tabaski boobu noonu. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, di leen jox dig daje ba beneen. Jaa ngeen jëf.